Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Waa, xool leen lii, xool leen lii rek nga xam ne moom lañ naan Adja Tamaate, moom la ñuy bonde cin nii, ah, ba mu weex nii. Xam nga ne lii ñu koy jox ñu koy lekk. Ah, jigéen ñi, yeewu leen ngir Yàlla, yeewu leen, ngeen bàyyi lu bon lii ngeen di jox seen jëkkër yi di leen posel. Fi mu ne nii, ku fi amoon âge 60 ans, léegi am nga 90 ans. Ah, xam nga ne lii dafa xaram sax nit ki di ko lekk, lii lu xaram la. Ah, lii diine sax nangu ko, parce que lekk ko xaru la, lii lekk ko xaru la. Gis ngeen ko nii, ah, lii di Adja Tamaate. Ah, ngir Yàlla ak yonent bi, lii jigéen ñi dimbali leen ñu ngir Yàlla, xool ko. Adja baa ngi nii, mooy woon ma leen di woon nii, gis ngeen ko nii. Adja bee ne nii, moom la ñuy bonde ci nii, gis ngeen ko nii. Ah, xam nga ne lii ko naaru lay la. Dimbali leen ngir Yàlla, ngeen yeewu, yéen jigéenu Sénégal, yeewu leen ci lii ngeen di jox seen borom kër yi ñu koy lekk. Ah, lii tële rek, gaaw a tële lay yóbbe nit ak gaaw a màgget, gaaw a dee. Ah, ngir Yàlla, sarax leen ñu ngir Yàlla. Ah, lii ñuy raxase cin, xam nga ne du lu ñu war a lekk. Ah,